Mouhamadul Hafiz Ashinqiti mi nga xam ne mooy seul ouest africain bu jëlee wirdu Tijaan ci Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu. Cheikhaani sëtam la, jébbal Baay boppam. Nee na Baay, man dama néew doole, man wirdu yu bëri yi, xalwa yu bëri yi mënuma ko te damaa bëgg a yegg ci Yàlla. Waaw, fa inni azat ni riyaadatu wal kaddu, tàggat ma rek yóbbu ma ci sama borom, ma xam li gaa yi xam te du ma sonn.
Directement.
Bàyyi ne ko am nga mbëggeel te dëggu nga, ñaar yooyu ku ko am rek yegg ci Yàlla dafay yomb ci moom, dafay yomb ci moom. Taxool zikar ak tudd Yàlla, ndax tur du tàggoog borom. Saxool zikar ak tudd Yàlla. Cheikhaani moom moo ne bàyyi maqaama bu ñu tudd rek yegg nga ko, waaye yegg nga ci dayoo maqaama ci Yàlla foo xam ne jomb na nit sàkku ko. Sa maqaama dafa nëbbu nëbbu ñëpp ba nëbbu la sax yow. Pour wan la rek dayoob Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Waaye bàyyi li dal yonentu daf koo dal, ndax ku nekk nga doon da nga koy niru. Moom daf ñuy waxtaanal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu Abdullahi, mooy doomi Abdullahi ak Aminata. Waaye danañuy waxtaanal tamit ci Muhammadu Abdullahi, ki nga xam ne mooy jaami pays Yàlla bi, ki nga xam ne moom mooy yónni yonentu yi, daanaka ay ndawam lañ. Moo leen tëbb, moo leen inspiré. Ñaari aspect yi dafay ñëw ci bàyyi. Mën nañu waxtaan ci Ibrahima ibnu Abdullahi, mën nañu waxtaan ci Ibrahima Abdullahi nga xam ne moom jiitu na jamono ak barab. Foofu ngay déggee buy wax ne xaali ma al Mustafa la aqla yudriku salal ilahu alayhi munzilul kutubi. Sama intimité ak yonentu bi xel mënu koo wër, mënu koo cerner. Yàlla na Yàlla julli ci moom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yi wax naan ba ma koy bëgg Yàlla bindagul mbindeef, kon moom booba lan la woon? Kon booy wax ci dimension, booy wax ci bàyyi ci dimension boobu, da nga ciy gërëm foofa wax ca du yomb. Wa da'u masunan bil jalali muhajjaba, couvre la avec le voile de la majesté, le poète ba waxoon, da nga koy muur ak muuraayu màgg rek te xam ne loolu moom mënoo cee wax. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Waaye bu ñu delloo ci Seydi Ali Cissé mi ko xam lool, bi bàyyi génnee àdduna dellu ci boromam, ñu ne ko kuy bàyyi, ku doon bàyyi, ku doon Cheikh Ibrahim, mu ne sëriñ bi jullit la woon. Jàngalekat yi dañuy lapidaire, dañ lay wax benn baat boo xam ne mën naa wundu ay téere. Kuy bàyyi, mu ne sëriñ bi jullit la woon.
Moom loolu rek la tontu.
Loolu la tontu.
Sëriñ bi jullit la woon.
Jullit la woon. Léegi luy jullit? Jullit ci Cheikh Ibrahim, bu ñu ne jullit la, mooy koo xam ne les trois dimensions de l'islam, mooy l'islam jébbaloom wér na, imaanam ngëm yàllaam wér na, amul dara lu ci sikk, ihsaanam muy la bienfaisance ou le bel agir, yegg gum yegg ci Yàlla xàmme ko tam feeñ ci jeexitali jëfam, mat na sëkk. Moo tax du hasard mu bind téere tuddee ko maqaamaatu diin salaas, les trois dimensions de la religion, muy l'islam, iman, ihsaan. Bu ñuy wax ci kuy bàyyi, mën ngaa wax ne yonent bi moo ne jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam. Bàyyi jullit ñi mucc nañ ci loxoom, mucc nañ ci làmmiñam, waaye sax ak contrario dafa dox ci lu jëriñ jullit ñi. Ndax yonent bi moo ñu jàngale, borom bi moo ne alxalqu iyaalullah, mbindeef yi njabootu Yàlla lañ. Yàlla kim ci gën a bëgg mooy ki ëpp njëriñ ci mbindeefi Yàlla yi. Cheikh Ibrahim ku jëriñ mbindeefi Yàlla yi, ndax jëriñ mbindeefi Yàlla yi weesuwut nga fexe ba jugee leen ci servitude, ci jaamu leneen lu dul Yàlla, yóbbu leen ci ñu wéetal Yàlla ak jaam, xam ne benn buur lañ am mooy Yàlla, ñun ñi ci des yépp ay ego lañ, ñoo bokk ngàllo gi, ni ko suñu bàyyi Oustaz Barham Diop daan waxee. Loolu révolution la bu mag a mag, fexe ba bakkan bi libéré wu ci la hantise des passions. Maanaam Tijaani benn taalibeem ca Nigéria daf ne wan nafsu tilka hiya al muraadu fa in safat yajri safa li saayiril awaaqi. Defar bakkan bi, loolu mooy càkkutee fi bàyyi, ndax bakkan bi bu baaxee rek li ci des yëpp Li ci des yëpp mooy l'essentiel, dafay baax.
mooy l'essentiel.
Mais Baye radiallahu taala anhu daf di ndono ci yentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu laa tuddee le garant des promesses. Promesse yi jógee ci yentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mooy lépp lu ñoree ci nubuwatu, ci diggante alquran ak sunna, dafa ñëw dekkal ko, jox ko nit ñi, yombal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Cheikh Ibrahim boo déggee muy wax ci olof, suñ benn maam sëñ Omar Fati Diallo dafa daan wax ne Baye amul waxi olof, lu mu la wax rek alquran la wala hadis, dafa laa bañ a sonal di la indil ay texte mu lay bure, mu wax la olof bi nga xam. Buy wax arab nag nga xam ne kii dëgg-dëgg képp ku nàmp daab wala nga jàng ko moo la ko gën a dégg.
Moom Baye.
Moom Baye.
Te ni mu daan tafsiri alquran ci wolof, noonu la ko daan tafsiri ci arab.
Noonu la ko doon tafsiree ci arab. Loolu Cheikh Ibrahim dafa mën a jàng.
Radiyallahu taala anhu.
Wax na benn waxam ne xam-xam dama koo jàng lool.
Macha Allah.
Ci buntab sant Yàlla.
Mais li doy waar, xam-xamam ba Baye fan la jàngee, fan?
Baye jàngut ci kenn ku may waajuram muy Alhaaji Abdoulaye Niass.
Moom rek moo ko jàngal.
Waaw, ci lu wér. Jëlee naa ci sama benn jaay bu ñuy wax Alhaaji Mouhamad Tuuti Niass, ci ñi mag ci Ñaseen la fi mu nekk nii.
Mu ne Cheikh maam Cheikh Omar nga xam ne doom la ci Xaaj Abdoulaye. Maam Cheikh Omar Baye moom la tuddee Cheikh Omarul, maam Alaaji moom la tuddee Cheikh Omarul Fouti.
Radiyallahu taala anhu.
Daf daan wax ne xalifa moo ma magee 10 at, ma magee Baye 10 at.
Est-ce que
Xam nga kooku mag na Baye. Waaye nee na dars bi ñu mujjee jàng ci Alaaji Abdoulaye Niass, ñoom ñoo ko jàngandoor ak Baye ci kanam Alaaji Abdoulaye Niass. Muy darsab lixmiraar, ku ne xam ne lixmiraar ni mel di grammaire supérieure, nga xam ne alfiye lañ jël woyaat ko.
Est-ce que Woyaat ko.
Junne bayti ya nekk 2000 bayti. Maam Alaaji ba téere bi ñëwee ci gox boobu, yegg seegutoon Sénégal, yegg seegutoon boor boobu, maam Alaaji ne téere bi de incha Allah jànguma ko waaye danaa ko jàngale ci himmaay Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Jànguma ko waaye danaa ko jàngale. Fekk am na naar yoo xam ne ñoo ko daan sottil téere yi, nekk awlaad daymaan yi ca Mauritanie. Gis naa lettre bu mu leen bind ci loxo secrétaire am ba Alxaaj Mouhamad Zeynab doomam ju baax ja. Lettre boobu maam Alaaji daf leen ko yónnee rek, weer la ci teg génn àdduna. Maa ngi cay wax waa awlaad daymaan yi si ñi ko daan sottil téere yi, ne ko téere yi ñu sottil yi nga yónnee bëri na, xaaral bañ fay yi yëpp ba mu jeex nga doog a yónnee yeneen, ndax tubaab bi sonal nañu ak seen impôt yi. Xaaral ba téere yi yëpp jeex nga doog a yónnee yeneen. Naar yooyu la jox lexmiraar copie bi mu ci amoon, ne nañ ko sotti ay copie lu tolloog li muy doomam yi àgg ci niveau boobu ci xam-xam. Ñu sotti ko mu toog di leen ko jàngal. Maam Alaaj ba leen ko daan jàngal, ñu ne léeg-léeg ñu àgg ci masala boo xam ne bu jafe la, dafay jug dem jàppi. Xaaral ma dem jàpp. Buy jàpp dañ koy dégg muy wax langue boo xam ne xamuñ ban langue la. Ñu ko teg la langue syriaque muy suryaani yi nga xam ne wàllu yii dañ koy dégg.
Waaw.
Cheikh Abdou Aziz Dabakh borom Ibris dafay wax ne diwaanul awliya yi moom langue boobu mooy seen langue de travail, moom la ñuy waxtaanee.
Waaw.
Bu yenentu bi teewee présider séance bi rek ci la wàllu yi di wax arab, mais bu ñu nekkee ñoom mu neen suryaani yi la ñuy wax. Mu ne Maam Alaaji loolu lañ koy dégg muy wax. Bu ñibbisee rek dars bi leer nañ, ñu ne ah dem na ci Cheikhu Tidiane ba ñëw. Kon Maam Alaaji nee na téere yi mu jàngut yëpp, bëgg gum bëgg Cheikh Tidiane ak jeex gum jeex ci moom ci la ko Yàlla xamale.
Ca
Kon dars bi bàyyi mujjee jàng ci kaw suuf, maam Cheikh Omar magam bu ko magee 10 at moo ne maam Alaaji Abdoulaye moo ko jàngal. Waaye nag Cheikhaani ne noonu bàyyi dana la indil lu nekk ci téere, dana la indil loolu dul gis ci benn téere.
Cheikhaani moo wax loolu.
Moo waxul loolu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah.
Wallahi.
Ragalal Yàlla, Yàlla xamal la. Te moom nag dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy baaxam. Muy le garant des promesses laa doon wax. Li ñoree ci nubuwa yëpp jox nañu ko. Alquran a ci jiitu. Jàng na ko, mokkal ko lool ba mel ni alquranam ji mook moom a maase, ndax nu mu ko teelee wattu te mosu ko fàtte. Moo ñaanoon ca njël: faltajalan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaayika alazim, shawqi wa xubbi fiika laa yashfi siwa xululi wa irtixaali fihi, narumu an yasxabana mada dawaam bi xifzina lahu walaw xaala almanaam, qatni bihi qatni wa qad kafaani kitaabuka shaafi ladal ahzaani. Ci njëlbeen la ne yow Yàlla defal wattu sa alquran, sa alquran ji mu nekk sama karaama, sama miracle na nekk mokkal alquran. Wàllu bi ne day am karaama, sama miracle na nekk mokkal alquran, mokkal gu jéggi dayo, te du ma ko fàtte. Mu sax ci man, ànd ak man ba may génn àdduna, faatu di dajeek yow. Ndax bëgg gi ma la bëgg dafay taal ci sama xol safaraay mbëggeel goo xam ne dara mënu koo fay lu may yéeg ci alquran di ci wàcc. Heure bu ma àggee ci alif laam jàng ba ci minal jinnati wan naasi rek may yéegaat, te loolu mooy saaxibul quran.
Allahu akbar.
Yonent bi nee na saaxibul quran mooy kan? Mooy koo xam ne bu jeexalee rek yéegaat di tukki ci biir alquran. Mu ne doy na ma, doy na ma, doy na ma sa téere bi nga xam ne mooy saafara sama jàngoro yi jàqare.
Macha Allah. Allahu akbar.
Tarkala.
Waaye loolu li lay wane lu ñaan rek Yàlla may na ko ko. Bi mu nekkee ci loolu dundam bi mujj, fanam yi mujj ci dundam ci Angleterre, dugg bloc opératoire, génn nekk sous anesthésie di nelaw. Sëtam imam Hassan Cissé nee na waxtu bi mu daan jàng alquran bi mu jotee rek bàyyi mi ngi nelaw, mais daf na relais di tari alquran.
Allahu akbar.
Loolu mooy ngay jàng alquran ba alquran mujj di la jàng.
Boobu bi ngi ci feebar bi.
Mi ngi nelaw, ñu ngi ko anesthésié, mi ngi nelaw, mi ngi nelaw.
Mi ngi nelaw. Allahu akbar.
Mais bi heure bi mu daan jàng subhaan bi, ndax moom daf ne bi yow mi atluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mislul yawmi fi zaaka layluhu fa hal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi fa alhamdulillahi kulluhu raaytu rasulallahi ba mu jeex. Mu ne bëccëg maa ngi jàng alquran un septième, guddi un septième bi ma jàngoon ma tari ko, bu semaine bi jeexee ma jeexal kaamil bi yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ndax mas ngaa gis ku ma gën a neex dund. Waaye ba septième bi mu daan jàng par jour bi mu jotee rek imaam mu ne mi ngi sous anesthésie di nelaw, mais dafa commencé di tari alquran te mi ngi nelaw.
Ndeysaan.
Ñas.
Loolu mooy lim ñaanoon fastajalan xifza kitaabika alkarim narumu an yasxabana mada dawaam bi xifzina lahu walaw xaalal manaam.
Radiyallahu anhu.
Donte maa ngi nelaw sax buñ ma fëkk pëkk pëkkalee ma tari alquran ba mu jeex.
Macha Allah.
Ñas.
Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Alquran ma ne njëkkee na ci mokkal ko, njëkkee na ci jàngale ko, ndax gannaaw bu baayam génnee àdduna 1922, magam yebal ko Koosi ci dëkk boobu nga xam ne fa la tool yi baayam yi nekkoon, muy jàngale alquran, di jàngale xam-xam, di yare, fa la njëkk a joxee wirdu tijaan. Kon li jógee ci yonent bi muy alquran ak xadis moo ko jàngal ñëpp. Wax na taalibeem Omar Ibnu Malik ne ko sama sëriñ ci zahir Mooy alquran ak sunna. Kenn du ta kenn gënuma koo dégg. Gisuma ku ma ko gën a dégg. Sama sëriñ ci baatin mooy Cheikhu Tidiane, te du ma tàggoog moom benn waxtu. Mu ne ko naka la ay di jaaree ci alquran ak sunna ak ci Cheikh Tidiane? Yiw rek moo mën a jógee ci ñaar ñooñu. Kon li jógee, li waddee ci Cheikh it moo ko sàmm ba jox ñu ko, ndax yenentu bi mooy jëmmi shariatu, Cheikh Ahmad Tidiane yi taalibeem ba di jëmmi xaqiqatu, dégg gën a dégg ñaar yëpp ñëpp. Ba taxoon mu ne qadamaay haataani ala raqabati kulli waliyillaahi min ladun aadama ila nafxi fi suur. Sama ñaari tànk yi mi ngi ci loosu wàllu yi yëpp, la ko dalee ci aadama ba ñuy ëffee trompette ba di wal buftu bi pour yàlla pencam jaam yi. Muy tànk sharia ak xaqiqa, moo ko gën a dégg ñëpp. Cheikh Ibrahim donn ko ci ñaar yooyu noonu, li rusee ci wilaayatu moo ko segg jox ñu ko, ndax tariqa yoon la wala jëmee pour nga àgg ca péyëb yàlla ba. Te bi mu ñëwee ne na tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi. Lem naa te yombal naa yoon wi jëm ci yàlla ñeel képp koo xam ne bëgg naa yegg ci yàlla ci dëgg.
Barakallah.
Yes, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, leer na. Yaakaar naa mbokk yi, alaaj Pape, ñu ngi gën a xam kanay Baay radiyallahu taala anhu. Oustaz Modou.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, yaakaar naa mboolem kuy soppey Maulana Cheikh Ibrahima Niass bëgg nga ci xam dëgg.